Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak sortie bi nga xamante ni moom député bii di Thierno Alassane Sall daal na koy amal nag ci ab conférence de presse bu nga xamante ni ñëwaat nag ci dossier bi nga xamante ni moo di ASER AEE Power EPC. Mu ne daal nag ay révélation yu ama am solo yu nga xamante ni daan na koy amal. Moom mi fi nekkoon ministre bi nga xamante ni moo leen dénk nag wàllum énergie daal nay nag itam nag présenté sax ay chiffres yoo xam ne daal nag, mbokk yi, dafa joxewal nag ay preuve systématique yoo xamante ni daal ab détournement bu ñeel daal 56 millions ci xaalisu euro suñ koppar. Koppar googu nag, buñ sukkandiku ci xibaar yi mu joxe daal, nee nag dañ ko waroon jagleel daanaka rek 1600 ci ay localité yu nga xamante ni daal ñu ngi ci fii diwaanu Sénégal nag, ngir sax ñu waroon leen amal nag mbirum projet électrification. Bisu 11 ci weeru juin atum 2024 bi ñu weesu daal, Thierno Alassane Sall neen daal compte bancaire AEE Power EPC chez Banco Stand bi nga xamante ni nag ci itam sa v bi daal amoon na 22 020 euros, daal nay jot daal ci benn bis dong ñett virement yu nga xamante ni daal loolu nag bi nga koy xayma ak nag daal 56 millions d'euros, maanaam daal 36,7 milliards de francs CFA. Loolu daal nag nekkoon nag ab avance de démarrage ci itam sa 28 millions d'euros ci benn itam nag avance pour dépenser daal, mbokk yi, 23 ci ay millions yoo crédit commercial bu toll daal 4,7 millions. Neen daal nag loolu lépp nekkoon nag ab contrat électrification rurale bu nga xamante ni daal Branco Estende moom moo ko daal nag itam financé woon ak garantie sa état espagnol bi nga xamante ni mu ngi ko jaaree sax ci CSE. Neen daal nag sa ëllëg ba nag ci lañ daal itam nag ji commencé jël la nga xamante ni moom moo di koppar googee ne ñëwoon ci compte bi. Neen daal nag ci 48 jours yoo xamante ni daal, mbokk yi, bisub 29 juillet 2024 daal solde bi nag sax daal nag yemoon sax ci 10 millions d'euros, maanaam daal ci 27 février 2026 bi nga xamante ni nag moom moo nekkoon sax date d'examen bu compte bi nga xamante ni daal nag, mbokk yi, ñu mujjee càmbar nag la nga xamante ni moo di compte bi bisub 27 ci weer février atum 2026 daal luñ ci fekk rek moo di nag 1346 euros, maanaam daal 46 millions d'euros yoo nga xamante ni daal nag dafa daal di réer, kenn xamul fan la daal di dugg nag ci cette semaine. Loolu daal nag, mbokk yi, saa nekk daal nag ay relevé produit yoo xam ne daal Banco Stand moo ko daal di nag itam amal ci demande juge espagnol boobee. Ne loolu lépp daal nag tey jii daal di fësal daal nag, mbokk yi, ab koppar goo xamante ni dafa daal di réer ni mër ni mënte na ak lu mënti am daal nag moom ci Alassane Sall démb nag daal dinay joxe ay preuve yu bëree bëri ngir daal fësal daal ay scandale yu nga xamante ni amoon na dossier bi nga xamante daanaka rek moom lu jege 2 at mi ngi ciy topp. Li mu xam ne daal nag moom moo di bisub altine bi ñu jëm daal dina jébbal pôle judiciaire financier nag la nga xamante ni moom moo di document yi nekk sax ngir compléter la nga xamante ni moom moo di plainte bi mu déposé woon bisub 16 ci weeru octobre atum 2025. Mbokk yi, ñu àddu itam de ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu brigade de recherche bu compagnie bu Kër Massar daan nañ ko amal nag ngir jàpp sa ay itam nag célébrité yoo xamante ni nag ñoom sax mbirum daal drogue la ngeen daal di jàppee. Bokk na ci nag ka nga xamante ni moom moo di fecckatu waykat bi di wéy ki turu Jàpp Zo, di itam nag fecckatu Wally Seck. Neen nag sax moom daanaka jamono bi rek jàpp nañ ko sax ba daal di koy placé en garde à vue, moom ak gang bi nga xamante ni ñoom la àndaloon. Neen daal nag ñoom sax daal bokk na ci li nga xamante ni daal mën nañ leen ko toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, maam daal nag booloo def ay ñaawteef, waaye tamit nag sax yoroon li nga xamante ni nag moom moo di drogue, waaye itam nag di ko jëfandikoo. Loolu daal nag, mbokk yi, mi ngi am sax daal gannaaw nag ab itam renseignement bu am solo bu nga xamante ni jot nañ ko ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi. Ak itam sax nag, mbokk yi, gannaaw bi ñu ko jàppee moom mi nga xamante ni moo di Jàpp Zo, keneen itam sax ko nga xamante ni nag jàpp nañ ko rek moom moo di mbër mi di Liss Ndiago. Moom itam daal nag neen sax waa brigade de recherche bu Kër Massar nag ñoo ko daal di jàpp jamono bii nag nga xamante ni maa ngi wax yéen daal, mbokk yi, gën a gàtt rek ñeenti wala juróomi suspect daal teg nañ leen loxo ci seen biir sax, mu di nag Njàpp Zo ak ka nga xamante ni moom moo di nji Liss Ndiago. Ñoom ñëpp daal placé nañ leen en garde à vue sax di leen toppee rek mbirum association de malfaiteurs ak sa détention itam et usage de drogue. Loolu lépp daal nag, mbokk yi, nag daal di tegu seen doddu gannaaw sax ay itam nag consommation ecstasy, maanaam suus ak cocaïne yoo xamante ni nag ñoo ngi ko doon amal foofee ne ci benn appartement bu nga xamante ni mi ngi foofee ne ci diwaanu Kër Massar. Ak itam daal nag lu mënti am bu ñu ma daal, mbokk yi nag ñoom ñëpp daal buñ leen placé en garde à vue nañ leen jébbal ka nga xamante ni moom moo di procureur altine bi nga xamante ni moom lañ daal di jëm. Mbokk yi, ñu wax itam rek ci beneen mbir bu nga xamante ni mu ngi xewee foofee ne ci diwaanu Barkédji, ñeel daal nag ab benn série de braquage bu doy Waar wa nga xamante ni mu ngi am bisub alxamis yemoon 11 jëm aljuma 12 ci weeru juin atum 2026 nag, waxtu 2 heures du matin nag, ñeel saa daal mbokk yi, ay doomu aadama yoo xamante ni dañoo muur seen kanam, kenn xàmmeewu leen, waaye nag yor saa ay ngànnaay nag, yoroon itam saa ab waruwaay boo xamante ni nag ab 4x4 la. Ñoom jaar nag dugg nag ci ab benn kër bu nga xamante ni sax dafa amoon biti nag, ñu sax ñoo nag ciblé ka nga xamante ni moom moo di ab commerçant bu yokki turu Badou Guèye, fekk fa itam nag la nga xamante ni nag moom moo daal nag soxnaam. Ñoom ñëpp daal nag mbokk yi ñu génnee la nga xamante ni nag moom moo di ab arme, waaye sax daal itam nag neen daal nag jël fa la nga xamante ni moom moo di ab xaalis. Gannaaw sax ba neen itam nag takkee bañ daal di dëgër, génnee itam daal nag mbokk yi la nga xamante ni moom moo di ab arme nag, daal di koy sox nag ngir sax ña nga xamante ni ñoo leen bëggoon nag wàllu daal di mën a daw. Waaye itam sax nag ñoom itam daal nag gannaaw sax bi ñu defee la nga xamante ni moom moo di ñaawteef bu daal nag mbokk yi, daal nañuy dem sax yóbbaale ab xaalis boo xamante ni mu ngi woon ci bitig boobee ne. Gannaaw boobu nag lañ daal di woo élément wu takk der yi nag ñëw sax nag ñoom itam nag ngir constater cambriolage boobee ne daal di fay am. Jamono bi daal nag itam sax gendarmerie ibbi na ab l'enquête ngir mën a xam bu baax a baax mbokk yi ana ñan ñoo amal sàcc bu doy waar boobee ne. Mbokk yi, itam nag police sax daal dinay jàpp benn defkatu ñaawteef boo xamante ni daal moom liñ koy toppee rek moom moo daal mbirum abattage clandestin, mise en danger de la vie d'autrui et tentative de mise en vente de viande impropre à la consommation. Man daal moom daal jël ab xar boo xamante ni sax amaana dafa itam nag déewoon na pare, jël ko nag bëggoon ko nag itam nag fees ngir jaay la nga xamante ni moom moo di yàpp bi. Lépp nag mi ngi dooree ci ab liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu commissariat d'arrondissement bu Médine daan nañ ko amal nag bisu 11 ci weeru juin atum 2026 nag, ngir jàpp sax benn waay boo xamante ni nee nañu mi ngi dëkk nag foofee ne ca quartier Liberté 1. Moom daal nag gannaaw sax bi mu jëlee nag ab xar nag bëggoon ko nag fees daal, ci lañ daal di woowee nag élément wu ña nga xamante ni ñoo di takk der nag ngir ñoo sax mbokk daal koy jàpp fële nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu rue 1 bu avenue Blaise Diagne. Moom daal nag neen daal nag gannaaw sax bi nga ko jàppee nag placé nañ ko en garde à vue, daan nay avoué nag itam nag sax la nga xamante ni li nga koy daal di toppee. Jamono bi sax moom itam daal mbokk neen sax mi ngi ci itam nag loxo yoon di xaarandi mbokk yi am na naka lañ koy yóbbee ci kanamu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di àttekat yi. Mbokk yi, ñu itam rek mbir wu doy waar itam rek moo daal di xew foofee ne ci diwaanu Mbuur, ñeel daal benn waay boo xamante ni nag mi ngi yokki turu Ambay, di ab nappkat. Moom daal neen sax liñ koy toppee rek moo daal amoon yéene sàkku waajuram bu jigéen bi nga xamante ni moo ko jur, waaye tamit sax bëggoon koo rey, ak tamit nag benn jarbaatam boo xamante ni amul lu dul 15 at. Loolu nag lañ doon àtte bisu 11 ci weeru juin atum 2026 foofee ne ca kanamu tribunal bu grande instance bu Mbour. Lépp daal nag neen daal mi ngi am itam sax bisu 30 fan ci weeru mai atum 2026, waxtu 3 heures du matin ci quartier Nianing foofee ne ca diwaanu Mbour. Moom Ambay nag mandoon banitaat itam sax yor la nga xamante ni moom moo di jaaseem, dugg nag itam sax ci fenêtre bi nga xamante ni foofu la waajuram bu jigéen tëddoon di nelaw, ànd kook jarbaatam bu jigéen. Moom daal nag génnee paaka sax, amoon nag yéen dul daal itam nag sàkku ka nga xamante ni moom moo di waajuram bu jigéen ak ka nga xamante ni moo di jàpp jarbaatam. Waaye daal nag mbokk yi sax ne daal nag moom mi nga xamante ni moom moo di yaayam daal bañ ba lànk ci suuf itam sax nag itam daal commencé yuuxu. Ci ñoonee sax la askan wi nag daal di ñëwee bëgg leen itam dimbali. Gannaaw nag bi mu déggee la nga xamante ni nag moom moo di askan wi di ñëw nag ngir wàllu yaayam daal, ci la daal téye fenêtre bi mbokk yi daal di daw. Moom Ambay Sané daal nag ci la yaayam porté plainte ba sax ni nga ko tegee ko nag placé woon ko en garde à vue, waaye sax placé ko sous mandat dépôt foofee ne ca maison d'arrêt et de correction bu Mbour ngir nag tentative de viol et d'assassinat. Gannaaw nag mbokk yi nag bi nga ko jàppee sax ba doon ko nag atte ci kanamu attekat daal nag moom sax daal dinay weddi accusation yëpp yi nga xamante ni nag daal dinay am. Moom daal nag nee na sax daal yaayam rek moo ko bëgg a tëj kaso, waaye tam sax ngir yàq nag la nga xamante ni moom moo di àddunaam. Jarbaatam bu jigéen boobu itam nag mbokk nag weddiwul benn yoon nag la nga xamante ni moom moo di accusation yooyu nag ñu teg ci kawam moom xale bu góor bii di Ambay. Moom daal nag neen daal nag ka nga xamante ni moom moo di arrêté bi daal nag joxe rendez-vous 2 fan ci weeru juillet atum 2026 nag ngir sax ñu xool nag itam ana ban dogal lañ ci daal di jël. Donte sax nag procureur mi nga xamante ni mbokk yi moo doon jàngat dossier boobu, li mu sàkku rek moo di yoon def liggéeyam ci itam nag jëf ñaaw ji nga xamante ni def na ko moom mii di Ambay. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, comme niñ leen ko waxee, mbir mu doy waar moo daal di xew foofee ne ci diwaanu Mbuur. Mu di loo xamante ni xam naa ni kenn mënu koo expliquer ba ngeen dégg, Waaye tamit nag kenn mënu koo faram-fàcce ba ngeen comprendre, tellement que nag xam naa lii kuñ ko wax moom day naan déedéet, lii moom xëy na man ci théâtre rek laa ko doon gis, wala lii moom xëy na rek man moom dama ko daan gis nit ñi di ko wax rek, mais man moom du ma ci teg sama bët. Benn nappkat boo xamante ni mi ngi yokki turu A Mbay, moom lenn rek lañ koy toppee, moo di amoon maanaam yéene violé yaayam ak jarbaatam, waaye tamit sax bëggoon leen rey. Ndax xibaar yi nee na le pêcheur A Mbay accusé de, ñu def entre guillemets, tentative de viol et d'assassinat sur sa mère âgée de 67 ans et de sa nièce de 15 ans a été jugé le 11 juin 2026 devant le tribunal de grande instance de Mbour. Mbokk yi, moom A Mbay nga xamante ni ab xale bu góor la, ay atam sax faf soriwul. Moom daal yaayam boo xamante ni mu ngi toll ci 67 ans, maanaam pour nga doon dégg li may wax rek, yaayam daal mi ngi toll ci 67 at. Waaye tamit nag jarbaatam bii mi ngi toll ci 15 at. Moom daal ñoom ñaar la bëggoon sàkku yegg seen kaw, waaye tamit nag bëggoon leen faat. Ndax xibaar yi nee na mbir mi mi ngi am bisub 30 fan ci weeru mai atum 2026, waxtuy 3 heures du matin. À l'origine des faits, le 30 mai 2026 vers 3 heures du matin dans le quartier Nianing à Mbour. Maanaam am na fu ñu naan Nianing ci diwaanu Mbour daal fa la xewee. Moom A Mbay nag xam naa ne daa bokk ci xale yu góor yoo xamante ni dañoo ñeme butéel bi. Moom nag dem taxawaalu ba daal di naan sàngara ba ni tëtt. Xam nga sàngara nag yenn saay moom boo ko jëlee, mbokk yi, moom pourtant am na boroom xam-xam bu ko waxoon ne sàngara daal boo ko jëlee li ci gën a yomb moo di doom boo xamante ni dafay tëddee yaayam, loolu moo ci gën a yomb. Nee na A Mbaye, ivre et armé d'une machette, a escaladé la fenêtre de la chambre de sa mère où cette dernière dormait avec sa petite fille. Maanaam daal moom dem naa ni ba ni tat, ñëwaat encore yor la nga xamante ni moo di jaaseem, ñëw aw ci fenêtre bi nga xamante ni néeg boobu la yaayam doon fanaan, tëb ci fenêtre bi fekk fa yaayam ak benn jarbaatam boo nga xamante ni nag ñoom ñaar ñoo fa nekkoon di nelaw. Mu tëb fenêtre bi dugg. Xibaar yi nee na, man xam nga lii nag ñoom ñoo ko bind, ma leen koy nettali pour rek ngeen xam ne li may wax moom maanaam lii dañ ko bind, ndax buñ ko bindul woon man saa duma gëm. Mu ne lorsqu'il a pénétré la chambre, il aurait brandi son arme et aurait manifesté son désir d'entretenir des rapports sexuels avec elle et sa nièce. Allahu akbar. Moom daal bi mu duggee ci biir néeg bi amoon yéene rek, moom daal instant bi nga xam te ne man debantat ba xelam dem, moom daal leen rek la amoon yéene moo di sàkku yaayam bi ko jur. Allahu akbar. Sàkku yaayam bi ko jur, waaye tamit nag sax boole ci jarbaatam bi nga xamante ni 11 ans la am, ndax kooku sëtu yaayam la. Maanaam kon xëy na kon doomu magam bu jigéen wala rakam bu jigéen la. Nee nañ nag la mère du prévenu se serait opposée à sa demande et ce dernier aurait brandi la machette. Waaye tamit nag xibaar di dem ba tey ne daal gannaaw sax loolu nga xamante ni génne na ko mu di arme boobu, neen daal et aurait déclaré qu'il va les violer avant de mettre un terme à leur vie. Maanaam moom yéeneem bu njëkk moo nekkoon sàkku yaayam bi ko jur, donte nag yaayam bañ na encore, mu ni leen daal dinaa leen tëddee waaye dinaa leen rey. Yaayam nag xam ni man sama doom ji dof na, ndax sama doom bi nga xamante ni maa ko ëpp, maa ko ëmb 9 weer, mu am yéene yegg sama kaw man mi di yaayam. Kii nag moom xam naa ni leen ret moo fi sës mooy yuuxu, su ma yuuxuwul nag du baax. Waaye comme ko nag instant boobu yaay gi tiit na, xam na ni kii instant bi daa màndi, amatul sago ci li muy def. Neen daal instant boobu la yaay di yuuxu nag ne wuy sama ndey, kaay leen dimbali ma, wooy di yuuxu. Ña nga xamante ni nag ñoom la dëkkanool yépp nag dégg biriw bi, xam ni kon yuuxu yi du yuuxu jàmm. Waaye conscient de la gravité de son acte et ne voulant pas se faire lyncher, il aurait escaladé à nouveau la fenêtre avant de prendre la fuite avant l'arrivée des secours. Mbokk yi, moom nag bi mu xam ne ni li mu def jaaduwul, mu yëg ni am na ni ñuy ñëw, te xam naa ne ñi ñëw am na ci ay góor yu yor yat, am na ci ay góor yu costaud yoo xam ne bu ñu ko jàppee moom, bu ñu ko tukki tukkalee moom maar di taali. Mbokk yi nag instant boobu nag la tëbaat fenêtre bi, mbokk yi, Daal di daw dugg ci àll bi, kenn gisu ko. Ñu ñëw, lan la? Sama doom Ambay mii mandi ret ne dafa yegg sama kaw, kii sonal na ma, lëjël na ma, sama doom ji xaw ma fan la ma toppee, kii melulu, kii benn magam melul nii, moom ret mu ñëw mel nii, sama àq bu ko dalee. Xam nga rek ndeysaan langage yu meer di jooy, ñu naan ko muñal, nattu Yàlla la ret, muñal. Ñu ne ko boo xëyee nag da ngay porter plainte ndax lii wóorul, kii ëllëg ci biir mën na laa rey. Xam nga yenn saa nag bu yi amee ku ne dina ñëw wax ci xalaatam mbokk yi. Ñenn ñi dañuy ñëw ngir dimbali la, waaye itam sax nag ñeneen ñi dañuy ñëw ngir topp kaa. Le lendemain, une plainte a été déposée à la brigade de gendarmerie de Nianing. Arrêté, Ambay a été placé en garde à vue, puis sous mandat de dépôt à la maison d'arrêt et de correction de Mbour pour tentative de viol et d'assassinat mbokk yi. Bi nga xamante ni nag yaayam yuuxu na pour askan wi ñëw dimbali ko, bi nga xamante ni yaayam yuuxu na pour ñu ñëw jàppale ko mbokk yi, ba mu daw nag, moom Ambay xam ni nag li mu def garaaw na, ci nag la dem porte plainte. Waaye nag bi mu porte plainte dafa ñëw ni leen kat, ah, bu ngeen ma jàppale loolu du baax, ndax sama doom ji nga xamante ni daal moo di Ambay nag chaque jour da daan def ay tojaange nag, waaye li mu def démb moom xam naa ni bu ñaaree mooy dee naa, ndax moom démb dafa ñëw andi la nga xamante ni nag moom moo di ab ngànnaay ne dafay yegg sama kaw, te man mii maa yaayam, maa ko jur, ëmb ko 9 weer. Ñu ne ko meer, yow loolu nu mën a nekk? Mu ne ah, li ma leen wax de moo am, moom mii daal sama doom la, waaye daal nee na daf may itam nag daal di faat su ma yéexee. Léegi nag mbokk yi, ak daal lu mënti am, moom mi nga xamante ni daal moom moo di yaay gi daal ne na yoon def liggéeyam. Ñu ne ko d'accord, dégg nañ la, dem nga ñibbi. Mu ñibbi. Léegi nag ñu commencé wër la nga xamante ni moom moo di trasu Ambay pour xool nag moom mi ana fan la daal di aw ba ñu mën koo nag teg loxo. Léegi nag liggéey bi commencé, ñu commencé koo wër moom Ambay pour xool fan lay fréquenté. Xam nga nag nankatu sàngara moom neex naa xam fu ñuy fréquenté, ndax moom saa yu toogee envie naan sàngara dikkal ko ba doo xool géej, doo xool jéeri, baar ba muy fréquenté rek ngay xool, di nga ko mën a teg loxo. Loolu moom mbokk yi ñëpp a ko xam. Xam naa ni genre ama càmm gi des fois di mos moom xam na yooyu. Léegi nag mbokk yi nag ñu wër ko ba jàpp ko ca baar ba, placé ko en garde à vue. Laaj ko ne ko yow est-ce que nit nga? Yow sa yaay nga tiim naan da nga koy sàkk. Mu ne li ngeen di wax nii man comprendre ma dara. Ñu ne ko xaaral, bis boo jàkkaarlowee daal ak enquêteur bi, maanaam bis boo jàkkaarlowee ak attekat bi, di nga xam ne que ba xam li ngay wax tey nga ko wal teyoo ko. Noonu mbokk yi, garde à vue bi jeex, ñu placé ko sous mandat de dépôt. Loolu nag lañ doon àtte ca tribunal bu Mbuur. Mbokk yi, ñu expliqué ko lépp li PV yi bind, li mu wax ci enquête bi, waaye daal moom daal mu taxaw fa mu taxaw. Moom Ambay nee na gars yi, man de yéen a ma yilif, ndax yéen fii yéen a fi àtte, waaye li ngeen def, waaye li ngeen di wax nii man def ma ko, li ngeen may tuumaan nii man def ma ko. Ñu ne ko yow est-ce que nit nga? Yow yaa mandi bis sàngam 30 fan ci weeru mai atum 2026 nga génnee jaasi ngeen da ngay sàkku sa yaay ak sa jarbaat, ba pare sax nga danga leen di rey, ngeen defoo ko. Lan moo taxoon bi gaa yi ñëwee nga daw? Mu commencé xiini xaana, mu ne gaa yi daal man daal li ngeen may wax nii def ma ko. Waaw, te tamit nag yaayam encore ci kanamu attakat bi encore mu waxaat leneen lu gën a garaaw, mu ne kat doomam ji demoon na sax ba amoon yéene naan dafay itam nag sàkku jarbaatam boobu. Waaye loolu lépp nag donte sax nag yaay ji wax na ba sonn, ndaxte ba tey rek ci li xibaar yi bind nee na cette dernière, maanaam yaayu xale bu góor bi, aurait même révélé au juge que son fils avait déjà essayé de violer sa petite fille et quand elle s'était opposée, le prévenu lui aurait tranché son visage avec une lame. Maanaam bi nga xamante ni doomam amoon na yéene sàkku sëtam, maanaam bi nga xamante ni sët bi bañ na, moom waa gi daal leen la jël mu di lam set daggate kanamu sët bi. Te loolu aussi nag mbokk yi, sët bi itam nag daal dina koy itam nag affirmer ci kanamu ka nga xamante ni moo di attekat bi mbokk yi. Kon daal moom daal saa yu màndee rek yéene moo nekkoon tëddee yaayam ak jarbaatam ba ni mu àggee ci kanamu yoon. Procureur nag moom xam nga yenn saay moom mooy maître des poursuites, moom daal li mu wax rek moo na yoon def liggéeyam, na yoon def liggéeyam, na yoon def liggéeyam. Gannaaw nag loolu nga xamante ni mbokk yi procureur wax na ko leen nag moo des mu di 2 fan ci weeru juillet atum 2026 bi ñu nekk daal mbokk yi, daañu xaar la nga xamante ni moo di résultat yi, maanaam délibéré bi, pour ñu xam nag moom Ambay ana fan lay mujj.
Ci loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi, mbokk yi. Lii daal moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers bu doy waar bi, bu jaxasoo bi nga xamante ni mi ngi xewee ci diwaanu Mbour, mbokk yi. Waaye nag bala ñoo jeexal, ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Xam nga bis bu nekk rek dañuy ñëw ak yéen ci ay motivation yoo xamante ni dañuy taxa itam nag jóge plan A jëm plan B, dañuy taxa itam nag surmonter yenn ci ay douleurs yi, dañuy tax nag, mbokk yi, am ay itam nag maanaam solution ci yenn problème yoo xamante ni ñooy ñëw suñu kanam, mbokk yi. Mbokk yi, tey nag dañuy wax la nga xamante ni moom moo di wàllum souffrance, mu di naqar yoo xamante ni yenn saay, mbokk yi, dafay itam nag ñëw ñun nag te mënuñu ci dara. Waaw, moo tax daal benn borom xam-xam nee na: la souffrance, c'est pas un bug de la vie, c'est un entraîneur brutal. Ndax ñetti mbir a ngi nii, ku ko xam ci wàllum souffrance, mbokk yi, di nga mën a am opportunité nag pour génn ci. Nee na la souffrance forge, pas juste détruit. Yenn saay nga am naqar, nga yaakaar ni naqar bi daf lay yàq, day yàq sa xol, daf lay itam nag jeexloo, dafa yàq sa àdduna. Waaye nag mu jox la ci benn exemple, mu ne nga xool ci or. Or buñ ko dugalee ci biir xal ba di ko tëgg ci tàng-tàng bi, mu xonq cur. Waaye nag xam nga ni or bi du yàqu. Waaye nag yenn saay buñ ko génnee nag, ci lay gën a itam nag am njëriñ ci bëtu askan wi. Waaw, mu ne kon yenn saay daal na nga moytu la nga xamante ni moom moo di tiitaange, ñi la nit ñi di juger. Lenn rek moo am solo, moom moo di maanaam version solide bi mujj ci yow. Ñëpp xam ni yow mi am nga naqar, waaye daal fexe nga ba génn ci. Waaye encore daf lay itam nag jox beneen affaire, mu di daal nga mën a xàmmee ña la bëgg ak ña la bañ. Waaye tamit nag, mbokk yi, moom naqar yenn saay nag mën na dem sax ba def ci yow nit koo xamante ni da ngay kontaan intérieurement, ndax da ngay dem ba kenn dootu la def loo xamante ni daf lay naqari. On ne souffre pas pour des choses futiles, tu souffres parce que tu as aimé, espéré, tenté. Un cœur qui ne souffre jamais, c'est un cœur qui n'a jamais risqué. Mbokk yi, bépp xol boo xamante ni dundul souffrance ci wàllum ñu def la lu la metti, ci wàllum ñu war la, ci wàllum yeneen ak yeneen ak yeneen, jàppal ni yow, mbokk yi, maanaam fa nga jëm soriwul. Il faut que ñu lay teg lu metti, il faut que ñu lay wax lu metti, il faut que ñu lay inventer ay mbir yoo xamante ni defoo ko, ba ëllëg ci biir nag, mbokk yi, ci yooyu nga mën a compter ba am yoon boo xamante ni fa ngay jaaree daal di réussir tout, maanaam une bonne fois pour toutes ci sa àdduna. Kon daal fu waay nekk rek, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Li moo nekkoon tey seen motivation du jour. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi, yaa su ko Juuf, ziar ko bu wér, macha Allah. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye di suñu nijaay bopp, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di suñu papa bopp, moom itam ziar ko bu wér. Nuyu tamit Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu nañ itam nag bu baax a baax Oustaz Médine Diop, Oustaz diaspora bi nga xamante ni jamono bi mu ngi ci réew mi, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Waaye tamit nag noonu laay nuyoo bu baax, macha Allah, Alaaj Cheikh Thiam di suñu nijaay bopp, sama xarit bopp, Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Serigne As Diop bu sëñ Moussa Bass Al Amin, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam di sama nijaay bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Waaye tamit nag nuyu présidente des Jaamu Tukulóor de la diaspora di Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit nag soxna Maam Jaara Njoon, ñu ngi koy ziar bu wér, moom itam jox ko wàccuwaayam, macha Allah. Noonu itam nag laay nuyoo bu baax a baax di ziar ak tatagal Xaaji Jaaw Barcelona, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Jaata Claris di sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Xaaji Moussa Dia borom Kidira, maa ngi koy nuyu. Soxna Awa Xuna Chiru, soxna Aminata Dieng borom Maroc, borom màggal yaa ngi koy waaj, macha Allah. Ñu ngi koy waaj de ren moom, xam naa moom ku demul màggal ba ñu jàpp ma. Yàlla baax na, macha Allah. Waaye yàlla baax na, yàlla na yàlla may ñu fekkee ko tal ko, incha Allahu taala. Maa ngi nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, Kevin Massé, maa ngi koy ziar bu wér. Soxna Aminata Diop borom Paris, maa ngi koy ziar, macha Allah. Ibrahima Mbodj, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yaat ma Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Yamar, yow itam nag ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Njabootu ndem si yàlla Adja Wari Fofana, ñu ngi leen di ziar bu wér. Ak tamit Elimane Sarr, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Matar Sarr moom itam nag ak Souleymane Camara, ñoom ñëpp, Mansour Ndione Kaana, Yéen ñëpp rek, macha Allah, ziar nañ leen bu wér ma. Kon mbokk yi, kon daal foo waay nekk rek, xam nañ ko ziar nañ leen bu baax a baax. Nuyu nag bu baax a baax sama jigéen bopp, di soxna Aïssatou Kane, borom kër yaa Xadi Evans, sama yaay Adja Mada Diop, moom itam nag maa ngi koy nuyu bu wér, nga xam ne moom itam bokk na ci ñuy bàyyi xel. Mbokk yi nag, dafa am koo xamante ni daf ñu doon déglu bis bu nekk, ñu ngi koy wax El Hadj Malick Sy. Yàlla dafa def mu noppalu ma ci alxamis bi. El Hadj Malick Sy dëkkoon Thiès, quartier Mbour 3, ci ginnaaw Sarado bi. Bokkoon na ci ñi nga xamante ni, mbokk yi, nee na ma fajar bu nekk su ma dégloo Oustaz Hady Niass, yow laa kiy teg. Amoon lool taxawaay ci njabootam, baaxoon loolu, yéeg ñu lool itam, macha Allah. Nekkoon tamit nit ku discret. Moom moo daal di génn àdduna, yóbbu nañ ko Tiwaawoon, jébbal ko boromam, di ko jàll ay njabootam yëpp nag, rawatina nag suñu xarit bu soxna Xadijatu Si, ñu ngi koy jàll bu baax a baax, macha Allah. Kon daal El Hadj Malick Sy moomu nekkoon ab internet bu ñu doon bàyyi xel, moom itam nag daan nay ñàkk, daan nay génn àdduna ci alxamis bi, jébbal nañ ko boromam ci Tiwaawoon. Sarax si itam nag démb la woon, macha Allah, ñu ngi koy jàll ay njabootam yëpp, macha Allah, mbokk yi. Waaye daal itam nag, képp koo xam te ne am nga fait divers booy envoyé, mën nga ko envoyé ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 wala 76 290 40 33. Mbokk yi, fàttali leen itam rek, mbokk yi, suñu jigéen bopp di soxna Ami Thiam, borom Thiès Habitat, pour yéen ñi nga xamante ni am ngeen yéene ay bëgg jënd terrain yu baax yoo xamante ni nag boo ko jëndee doo ko rëccu, ndax mi ngi nekk ci ginnaaw seen Iran, digganteem ak seen Iran, bu dee oto nga yor, boo ko dawee 10 minutes di nga àgg. Lotissement yoo xamante ni daal ak accessible na lool. Kon yéen ñi nga xamante ne amoon ngeen yéene jënd terrain, bu ngeen ñëwee, maanaam moom dina leen accompagner avant tout, wan leen fu terrain bi nekk. Bu ngeen fayee am décharge, mu dem accompagner leen ci frais de dossier bi, ngeen fay frais de bornage bi Tivaouane, ñëw enregistré ko, ngeen am seen papier encore nag, mu dugal leen ko impôt pour mu nekk daal papier impôt, ngeen mën am papier bail. Loolu lépp daal nag, mbokk yi, à 1 million 200 maanaam la ñuy jaayee terrain bi. Après nag ñu accompagner leen, mbokk yi, ba nga am papier impôt. Loolu nag mooy li nga xamante ni instant bi am na ci Thiès. Kon daal xéewal la. Kon yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen ci daal, mën ngeen ñu message rek par 77 618 62 08 wala 76 290 40 33 nag, ngir ànd ak Thiès Habitat ci terrain yi nga xamante ni, mbokk yi, jamono bi mu ngi ko yombalal askan wi ngir ñu am ko. Gërëm bu baax a baax borom kër gi DG Omar Selatir, mbokk yi, ak képp koo xamante ne yaa ngi jàpp ci liggéey bi, mbokk yi. Kon daal mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci.